Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar. Dañoo jëm nag ci benn journée bu nar a neex. Assane Ndiaye tëgg ko, mu war a am le 23 mars, nar a dox ci diggante Tapha Mbeur ak Mame Balla, général bu Malika ak Mbaye Tine, ak yeneen huit combats yoo xamante ne yëpp ay grand combat la waroon a nekk, mais Assane Ndiaye defu ko. Nee na day def gala comme ni mu ko defee woon ci combat Double Moteur ak Naaru Sogas, Mama Lamine ak Bour Sine. Kenn ngi nii nag ci koo xamante ci ñi nga xamante ne dañ ciy bëre, kenn ngi nii muy général bu Malika. Ñu ñëw fekk ko ci ay mbokkam, laaj ko fan la toll ci ay waajtaayam, wan leen ay entraînement am ak lu muy wax Mbaye Tine. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñi suivre luttetv.com. Général, maa ngi lay ziar.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sumay ñaari waajur, di nuyu sama sëriñ borom daaru, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di nuyu képp kuy bégal Lutte TV, képp kuy seetaan Lutte TV, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn barak, Kër Massar, Cité Pénitence, maa ngi nuyu gaa yëpp, waaw.
Comme ni ma ko waxee rek, da ngaa jëm ci benn combat muy sa diggante ak Mbaye Tine. Fan nga dool toll ci waajtaay bi?
Waaw, dama jëm si benn combat maa ngi Mbaye Tine. Waaw, instant bi nii boo ñëwee ni ñu fekkee xam ne ñun ñu ngi suñu bopp, ñu ngi ci waajtaay di entraînement, ànd ak waa Malika yëpp, waa Malika yëpp nekk suñu ginnaaw, ñu nekk ci waajtaay yi, waaw.
Nekk ci waajtaay bi, bëreeg Mbaye Tine, waajtaay bi nan lay demee?
Waaw, bëreeg Mbaye Tine, yaakaar naa ne waajtaay bi comme waajtaay yëpp lay demee quoi, ndax ñun yaakaar naa ni doonuñu mbër yi nga xamante ne dañuy bàyyi ba am combat rek soog di waajal. Ñun chaque instant ñu ngi suñuy entraînement. Ñun bëreeg Mbaye Tine amul jafe-jafe si ñun, ndax saa su ne ñu ngi ci lu ñu war, waaw.
Amul jafe-jafe. Mbaye Tine nekk bërekat, donte ñu ngi lay gis ci mbapat bi. Moom tamit noonu lañ ko doon gisee ci mbapat bi. Mu si doon wàcc daaw, ren gisaguñ ko, mais doon na ci wàcc daaw. Mu mel ni bërekat ngay bëreel, xeexkat ngay bëreel. Loolu tamit loo ci waajal côté boobu?
Waaw, dafa leer, dëgg la, bërekat laay bëreel. Ñun ñoon loolu la ñuy ñaan Yàlla, di bu ñu amee combat di bërek ay bërekat, di bërek ay champion, ndax li gën a bon ci làmb, bërek mbër ba pare daan ko, ñu naan kooku nga daan yaa ko mën ak affaire yooyu. Man loolu damay neex, ma bërek mbër ñu ne bërekat la wala xeexkat la, nga xam ne bu bis baa lépp lu ma wane rek dañuy xam ne lii sama mëninu bopp la wala li ma liggéey laa ñëw wane. Mais day am des fois làmb yoo xamante ne da nga ciy bëgg sax wane li nga liggéey, mais du nekk da ngay ñëw wane tuuti rek làmb ji jeex. Loolu daf may neex man.
Balaa loolu sax, sa combat ak Mbaye Tine avant muy taxaw, yaakaar naa sa combat ak général kii moo taxawoon, Caatu Yoof. Combat boobu lan moo ko yàq? Ci yow la wala ci moom?
Non, man làmb du yàqoo ci man. Man Caat bu Yof, gars yi dañoo ñëw proposé ma ko, ma ne leen kooku xaw ma ko sax. Gars yi ne ma noo làmb la, bëri na fi diw ak diw. Man leen amul problème, man aw ma problème adversaire. Ñu dem na ma combat bi taxaw na, dem ba ci biir ne ma bañ na. Ñu toogaat ba benn instant ne ma noo ay grand frère am ñoo wax ak moom, léegi nanguwaat na. Comprendre nga? Ñu demaat ba ci biir, gars yi ne ma bañ na. Ma dem sax damay dem ci tournoi di compétir, muy ñëw ay adhérents di ma seetaan si. Xam naa li mu gis may def foofu moo tax mu delloo avance bi. Noonu la demee, loolu laa ci am. Wax nañ ma ko deux fois yoo xam ne da koy jël di ko delloo. Man mooy loolu, comme que delloo na ko, ma dem xooli leneen ah.
Kii moom gis na li ngay def.
Waaw.
Gis na li nga def ci mbapat bi. Gis na li nga def ci arène bi. Ñeme na la, jël na la, muy Mbaye Tine. Démb sax gis naa ko, am na lu mu la jotoon yóbbante, ndax seetaan na sa benn vidéo yow ak armée. Mais nee na nañ la bàyyi ngay teppeeku di wax nii rek ba arbitre sifflé seen diggante.
Waaw, noonu la demee. Mbaye Tine moom, xam nga ni man barki maam Serafa, li may liggéey du pour Mbaye Tine. Sama bët tegu ma ko ci Mbaye Tine.
Ah.
Xëy na nag làmba ñu boole, mais sama bët jéggi na Mbaye Tine. Man waa Malika dañ maa yónni yàqamti ma. Yàlla xam na ni fi ma teg sama bët dépassé na Mbaye Tine, mais làmba ñu boole. Adversaire la comme adversaire yëpp, dama koy respecté ndax naaraan la, bërekat la. Mais dama ko bëgg a xamal ni man li may liggéey du pour moom. Mbaye Tine taxumaa sax jóg.
Nga ne ndaanaan la, bërekat la.
Ndaanaanu bërekat la.
Lan nga xam ci bërëm ba wax ndaanaan la, bërekat la?
Ndaanaan la, ndaanaan laa la mën a wax, mais man du lu ma mën a wax ci moom bëriwul, ndax ndaanaan la boo xam ne benn bëre kese la yor.
Muy lan?
Te benn bëre ubul làmb.
Muy lan?
Tànkam boobu muy teg lay mbot, te bu ko tegee dinaa ko jël damm ko. Fii laa la koy waxee, bu làmb jaa, Yàlla xam na ne bu tegee tànkam bi moom laay jël, te bu ma ko jëlee du ma ko daan yam ci, dama koy jël damm ko.
Damu tànk mosuma ko gis ci làmb de, loolu nga nar yow. Ma ne damu tànk de mosuma koo gis. Mbër bu
Déggoo li ma la wax, bu tegee tànkam boobu noonu muy teg, xam nga ñëpp nee nañ mbëru tànk la. Barki maam Seera Fall, Mbaye Tine mu ngi may seetaan, naxuma ko. Tànkam boobu ci laa jëm, bu dëggalee boppam laa wax, tànkam boobu ci laa jëm, te ci laa koy jàpp, ci laa koy daan.
Ah, tànk bi moom dana ko teg moom, ndax yaakaar naa ne mënul bëre di tëb.
Kon jeex na tàq na nga jàpp ni bu làmb jaa tànkam bu ko tegee dama koy jël, te dinaa ko ci daan ci kàttanu suñu borom.
Yow Mbaye Tine nekk Géejawaay, nekk ak ay champion, ay borom doole, di bëre ak ñoom, di leen jox tànk, ñooñ duñu damm tànkam ci contact, yow nga ne da ngay damm tànkam.
Lu leer laa la wax.
Lamine, li ma bëgg nga xam ko mooy man doonuma mbër boo xam ne damay entraîner pour la forme wala di entraîner su ma mee combat. Man làmb dama ko bëgg, làmb dama koy dund, sama deret la ne. Man ma am combat damay entraîner, ma ñàkk am combat damay entraîner, ma am combat damay bëre, ma ñàkk am combat damay bëre. Man bëre laay def. Géejawaay la nekk, ay champion lay kontaagal. Man Malika laa nekk, waa Malika Darma, ay champion rek laay kontaagal man tamit, te xeebuma champion yi ma nekkal.
Jaaxal sax damm bi nga ne danga koy dam.
Ah.
Damm bi nga ko nar a def moom ma si jaaxal.
Noonu la demee nag, bu ko tegee laa la wax, su ma ko jëlee tell laa koy def, lu leer laa la wax. Li may liggéey du pour Mbaye Tine.
Pour kan la? Wala
Pour ñi ci kaw, dafa am fu ma teg sama bët. Waa Malika dañ maa yónni yàqamti ma, te boobu ba léegi liñ ma yónni indeegu ma ko.
Soo génnee Géejawaay da ngay duggaat Géejawaay wala?
Déggoo li ma la wax, man déggoo ma, man waa Malika kese laa fi bàyyi ak waa benn baraak, boo bëggee dégg dëgg.
Ak écurie Falaye.
Ak écurie Falaye Balde, waaw. Waa Malika benn baraak ak waa écurie Falaye Balde laa fi bàyyi.
Mais est-ce que seen combat mën nañ cee xaar xeex bu metti?
Bu baax, loolu lu mënta ñàkk la, làmb ji faw mu am xeex. Man nekkuma fi di ñëw naan damay raayante ak Mbaye Tine de, dañuy xeex ba pare soog a bëre, ndax nee nañ xeexaat laa, te man amaguma chance am adversaire boo xam damay jàkkaarloo ak moom di xeex ak moom. Te Mbaye Tine nee na daf may dóor ma daanu, bu bis baa na dëggal boppam, ñu xool kan mooy dóor moromam mu daanu.
Kon kay combat bi dóor mu daanu mën na ko jeexal.
Déggoo li ma la wax, lu ne mën na cee xaj, mais damay xeex, damay bëre.
Su war amul. Parce que Yéen mbëri da ngeen wax da ngeen.
Su war amul. Waaw, noonu la demee nag. Mbër yi moom la plupart dañuy wax lii def lee, mais man moom nekkuma sax ci yooyu. Man su may pare damay préparer ci ñaari côté yépp. Su may ñëw dama lépp laay indi. Sama adversaire lu mu indi rek fekk fi lu ko raw.
Mais yow lan moo la ci gënal, xeex bi wala bëre? Parce que man Jëlee naa benn mbër démb, moom nee na mënoon naa bëre, mais ki muy bëral fasul yéen a jàppante ak moom, xeex leen def ak moom.
Déggoo li ma la wax.
Te bokkul ak mbër yi nga xamante ne dañuy wax.
Non, man déggoo li ma la wax, man ci ñaari côté yépp Mbaye Tine amu ci sens. Mbaye Tine amul sens ci xeex bi, amul sens ci bëre bi. Bu mu ci indi rek fekk fi lu ko raw.
Doole bi, côté doole bi.
Déggoo li ma la wax, amu ci sens ci benn benn. Maa ko gën a nekk xale, maa ko ëpp kàttan, li may bëre xajul ci kawam, sama xeex xajul ci kawam.
Ah, bu dee noonu lay demee de, Mbaye Tine jarul woon muy jël sa avance.
Ah, noonu la demee nag. Xam nga li problème bi mooy adversaire la comme adversaire yëpp, dañ koy jox cër comme ni ñu joxee ñeneen ñi cër. Adversaire bu ma naw la, ndax sama morom la. Tey jii nii li mu def nii mënoon na koo bañ a def, ndax amaana bari saison bi tijjee ñi ñu jot sama avance bëri na, mais moom la Yàlla dogal moom mu jël ko. Dama koy sant ci loolu noonu, di ko ñaan nag ni mu ñemee ba jël sama avance, bu bis baa na dëggalee boppam noonu rek. Man loolu laa koy ñaan, waaw.
Comme ni ma ko waxee rek, mu nekk ci ay magu làmb yor ko, ku mel ni Mor Fadam.
Waaw.
Mu nekk ku mel ni Guy gi, yow nga nekk fii.
Waaw.
Bi nekk sa première sortie.
Waaw.
Bu nga jógee écurie Falaye Baldé. Loolu tamit lan lay def ci yow?
Waaw, li muy def ci man mooy di santaat Yàlla rek. Man tamit maa ngi Malika fii, nekk fekk samay grand de, maa ngi fekk ñoom daa maag samay grand frère Babacar, nekk fekk ñoom Thier ñamali. Xam nga maa ngi fekk samay ginnaaw. Te en même temps tamit li ngeen xamul mooy man jóge naa Pikine ñëw Malika, mais ba tey waa Pikine ñu ngi sama ginnaaw. Sama père Zil Balde dañuy déggante ba léegi, ay conseils yu bëri la may jox ci làmb ji, te yaakaar naa làmb ji lu koy daan ci ñoom lay jóge. Mbaye Tine.
Li ja Mbaye Tine fa lay jóge?
Mbaye Tine liy daan, li koy daan ci Zil Balde lay jóge.
Ah.
Waaw, kooku géej la li mu def ci ñun.
Lu mu lay jox la wala lu mu lay wax la?
Déggoo li ma la wax, li koy daan daal, li ma la mën a wax, ci Zil Balde lay jóge.
Loolu foog mu leer de, lu mu lay jox la wala lu Lu mu lay jox nga sangoo ko wala lu mu lay jox nga takk
Bañ yegg ci. Xam nga sangu moom pour rafetal la rek. Man nekkuma ci yooyu. Li ma gëm mooy li ma liggéey ak li ñu def ci man.
Sangu pour rafetal la.
Sangu pour rafetal la nii, pour moytu cat yii nii rek, yaa ma gën a xam ak wax ci. Mais man li ma gëm mooy entraînement, lekk ba suur, teel a tëdd. Loolu laa gëm.
Li nga tànk sa tànk bi nii pour lan la, rafetal?
Waaw, lii pour rafetal la. Lii xam nga aar la, lii daa bokk ci làmb, pour rafetal la rek.
Léegi yaa ngi Mbaye Tine. Soir bi sifflé, est-ce que combat bi mën na yàgg wala day gaaw?
Non, góoma nag mu yàgg. Xaw ma nag luy xew, bu fekkee dëggal na boppam, góoma mu yàgg. Xam nga làmb ñaaro koy def. Waaw, mën nga
Léegi loo koy wax? Jàkkaar loolu ak moom nga ci bët nga wax ko li nga koy wax.
Waaw, Mbaye Tine moom li ma lay wax du bari. Ba làmb ji taxawee ba léegi yor nga sa làmmiñ bu rëy di rattati rek. WhatsApp boo gis daw vocal fa, vidéo boo gis daw teg ko. Ni nga amee sañ-sañ di wër di vocal di def vidéo, maa ngi la koy ñaan, bu làmb jaa na nga dëggalee noonu sa bopp. Du nee nga da ngaa jóge ci làmb jël ma pour am loo war a rectifier, mais dama laa bëgg a xamal ni boo tëbee dal ci xal, dese na la beneen tëb bu bokkul ak bi nga tëb. Lu leer laa lay wax, da ngay daw xeeñ nag ba dugg ci foos. Man dama laa yërëm te làmb ji ñëwagul.
Bu dee da nga koy yërëm mbaa
Te làmb ji ñëwagul si, ndax damaa xam ni boo tëbee daw ci dal ci xal, yow dese na la beneen tëb boo war a tëbaat bu bokkul ak bi nga tëb.
Waaw, loolu du mën a ñàkk moom.
Jeex na tàq nag.
Léegi looy tàggatoo ak looy wax say mbokk waa
Waaw, li may tàggatoo mooy xam nga di santaat waa Malika rek, di sant sama coach su Papa Sow, ndax kuy sonn ci ñun la, Yàlla xam na loolu. Ñun écurie Malika lañ nekk, Malika mbooloo, mais ay booy kese fa nekk, xam nga Mais boo yëpp dañoo bàyyi seen lépp ñëw nekk suñu ginnaaw di ñu dooleel. Tey boo ñëwee contact écurie ba, da nga naan déet, waaye day fees dell. Booy aw ma seen fay, xam nga du ma lim quoi, ndax su ma limee damay juum. Mais su ma nee Ahmed booy Malika rek, maanaam wax naa ak ñëpp quoi, ndax mën nañ ni booy fa nekk mooy seen grand. Maa ngi jël ci nuyoo boobu di ko teg seen loxo, di nuyu sama coach Papa Sow, di nuyu waa Malika, di nuyu nag sama fans club bi, sama booy yi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw, sama gaay yi. Ku ci mel ni ñoom Pape Ndiago, ay papa fii Dial, xam nga Cheikh Tidiane Pa As, booy may àndal daal, xam nga sama gaay yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax gis naa ni ñu taxawee ci làmb ji. Ba làmb ji taxawee ba léegi booy nelawatuñ, booy sama buntu gaale la ñuy nekk, xam nga mooy loolu noonu. Waa benn baraak yëpp tamit nekk sama ginnaaw di ma dooleel.
Mais combat bi tamit laaj na mobilisation de, parce que tamit journée boobu ngeen di bëre, yaakaar naa ne ña fay dal ak ña fa ëpp ay supporters, yaakaar naa ne dinañ bëriwaat fin saison.
Jeex na tàq nag. Man moom lenn dinaa la ko xalam fi mu toll nii moment, waa benn baraak dañoo toq ba dëgër di waaj làmb ji instant bi nii. Waa àll ba ñaax, waa Kër Massar moom waxaale ma ko, yàlla xam na ni waa Kër Massar fi mu toll nii nu ñu koy paree, est-ce que sax waa Malika ñu ngi koy paree noonu? Waa Malika fi mu toll nii laa la wax, li nekk sama ginnaaw instant bi nii, ñoom man rek la ñuy xaar, mais ñoom pare nañ démb, tey soog a ñëw. Chaque jour loolu lañ may wax: général, ñun yow yaa ci des, ñun pare nañ démb. Instant yi chaque jour ñu ngi ci affaire de mobilisation yeeg yooyu noonu. Gis naa ni supporters yi moom pare nañ. Li ci des rek mooy di woo gars yi nga xam ne ñoo ñuy soutenir, ñooy nekk suñu ginnaaw di ñu jàppale, ndax làmb dafa xaw a metti te man li may topp dafa bëri. Di wax gars yi ñu gën cee jàpp. Di woo ku ci mel ni Laay Diop, suñu Malick Gakou. Laay Diop gis nañ ni muy taxawoo fii ci Malika, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax. Di woo Talla Diallo mu jàpp ci làmb ji bu baax a baax. Di woo Mbay transitaire, kooku day sonn ci man. Di woo Pape Matar, sama copain, sama doomu day borom cité pénitence. Pape Matar tam day jàpp ci man samay combat. Ak gars yi nga xam ne daal ñoo nekk sama ginnaaw, ku ci mel ni Mbës, ay ñoom Mbaaya Zungule, xam nga gars yi nekk sama ginnaaw yëpp maa ngi leen di woo. Di woo tamit sama grand daa, moom gis naa coono yi muy daj ci man, aw ma fayam. Képp daal kuy bëgg général, maa ngi lay woo ci làmb ji nga ñëw jàpp ci. Mamadou Ba maa ngi koy woo ci làmb ji mu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Ñi daan jàpp ci général xam nañ seen bopp, nañ ñëw gën cee jàpp. Waaw, gars yi daal maa ngi woo gars yëpp ñu ñëw jàpp ci, ndax gars yi ciy jàpp xam nañ seen bopp. Waaw, maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci.